هنا نحن، هنا القدس، هنا القدس.
Bés du tuut léebu ne borom bala tollool.
Ban bis?
26 avril lay li ñëpp di waajal. Bés du tuut léebu ne borom bala tollool.
Ban bis?
26 avril lay li ñëpp di waajal.
Fu mu?
Al Azhar Géejawaay la mbër yi la dëgmal.
Ñooñ ñooy ñan?
Mul taxaay def fa ngontu way bu ko yoxmal. Mul taxaay def fa ngontu way bu ko yoxmal.
Multaqa.
Pale Ngor, Kër Masaar, Pikine wuti Parcelles.
Fu xewle?
Baal yaa xewle kon xarit na nga jóg njël.
Def lan?
Sangu def sañ sa dóor dara mbaxanaak kol.
Haa.
Njagamaar def xijaab yu toj bañ a pantal.
Ah, pantal moom upp na, pantal moom upp naa def.
Fe ak waare tagg bind ci mbëggeel.
Mbëggeel.
Wala fak bambaraak arab xasida ak pël.
Nga ni ma?
Li nga xiif moo di woy yu neex ki la koy jal.
Ku mu doon?
Mul taxaay tur wa Al Azhar la ko yakkal.
Loolu màgg na.
Bis du tuut léebu ne borom bala tollool.
Loolu dëgg la.
Sunu boos Abdoulaat danan ko fa sargal.
Abdoulaat
Bis du tuut léebu ne borom bala tollool.
Déedéet kay.
26 avril lay li ñëpp di waajal.
Ku may may paas?
26 avril te Al Azhar bi Géejawaay ak Multaxa Sohara sargal Abdoulahat Ndong, bu ko kenn wute.
أبدا عبر ملايين السنين أن كانت عاصمة إلا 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 لفلسطين.